Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo.
آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إني سألتك قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثيرا نافعا الله. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar, di jël nuyoo boobu ak ziar bi teg ko ci loxo ki nga xam ne mooy kilifa jataay bi ci jamono ji ñu toll, di Cheikh Sayed Diagne, di ko teg ci loxoom mu jottali ko suñu xalifa Seydina Ali, di ñaanal sëriñ bi Yàlla guddal fanam, wéral tam cër yi, àggaleel ko ay naalam ci lislaam dañu ànd ko moom. Di ziare kilifa yi ci jotaay bi yépp, di rafetlu kàddu yi nga xam ne moo jot a jib te bàyyee ko ci Baay Daam, di ay kàddu yi tënk yu jub yoo xam ne daanaka doyoon na sëkk sax ci li nga xam ne moom lañ fi amee woon di ko taxawee di ko tudd, muy baat bi nga xam ne moo gën te gënal Yàlla, muy baatu laa ilaha illallah. Comme ni mu ko waxee te suñu sëriñ wax ko, muy Cheikh Moussa, yéen ñi fanaan ci baat bi, yéen a fanaan ci li neex Yàlla. Kon tudd baat bi ci ak tey mooy li nga xam ne moom la Yàlla gërëm, ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne képp ku ko tudd te tuddoo ko ci tayeef, sa tudd googu Yàlla du ko gërëm. Cheikh Moussa di ko wax ne su fekkee dangaa dégg ba ne jaan ne balaw ci say tànk, wala nga gis loo ragal rek bëgg a wax laa ilaaha illallaah, doo ko wax. Ñaare saa yoo tiitee pour wax ko rek, laa ilaaha illallaah ngay wax. Kon tudd ko ci sa sago, rawatina xam baat bi, loolu mooy li Yàlla gërëm. Waaye waxuñu nga fakkastalu bëgg a daanu rek di ko tudd, doo ko mën a sax tudd, Yàlla gërëmul loolu. Waaye nag yëkkati ko, rawatina tudd ko ba pare xam li nga xam ne moo nekk ci biir, loolu moo jafe. Te ki nga xam ne moom la ñuy tuddee guddi gi te yàgg ku koy tuddee te ñaan mu sax te jëm kanam, ñu dara jaale ko ko, muy Maam Seera Faal, te mu am cër ci baatu laa ilaha illallah. Ba tey li ëpp ci ñi nga xam ne ñooy sikkar te wuyoo Maam Seera Faal sax, saa yu waxee laa ilaha illallah, boo ci boolewul Faal sax day mel ni day des. Kon am na ci cër. Baat boobu nag moo boole jullit yépp, muy baatu laa ilaha illallah, te fa la ñépp it daje. Bu dul moom rek daje du mën a am. Kon ndekete baat boobu mooy jaamu Yàlla. Mboolem xeetu ibaadaat yi kat, benn bu ci ne su fekkee Yàlla nangu na ko, lañ ci yaakaar mooy aljana. Te Sëriñ Tuubaa, sëriñu suñ sëriñ, dafa wax ne fa kullu man sakkaraha muhtaqida matmunaha daxalal jannata xada. Képp koo wax ci sa làmmiñ, xelam ko ci sa am xel ba xam ko, fas ko ci sa xol te dund ko, àjjana nga jëm. Ndaxam ciy woor sax ak saa li ci ëpp ci ñiy woor, luñ ciy wut, Yàlla nangul leen rek, faye leen ci àjjana. Kon nag baat boobu moo gën a gaaw te gën a gàtt te gënal Yàlla. Waaye wax ko rek doyul nag, waaye xam ko. Nit wax na ba tàyyi lu mu xamul. Ku ko wax, wax nga dëgg, waaye wax dëgg nag ak xam dëgg du benn. Ku ko wax, wax nga turu Yàlla, Waaye wax turu Yàlla ak xam jëmmi Yàlla gis ko du benn. Kon baat boobu lañ fi nam ma waxtaane, parce que suñ ko yëkkatee ba ñëpp dégg ko, ci moom rek lañ war a wax. Leneen luñ fi yëkkati woon rek lu ñuy jàng pour ñu daje ca day jafe. Jàng alxuraan baax na lool, waaye tey suñu toogoon di jàng itam day am ñu jàng, am ci jullit yi ñoo xam ne ay jullit lañ am pas-pas te mënuñoo jàng. Loolu tax sax borom xam-xam yi di wax ne su fekkee mënoo koo jàng nga jàngalu ko, soo ko mënta jàng nga fay ku la ko jàngal, soo demee ba mënoo loolu itam nga fekke fu ñu ko jàngee, wa ilaa nga fekke fu ñuy jàng xatma bi. Kon du ñëpp ko mën a jàng. Kon loolu boo ko yaakaaree yow mi di jullit, te bari na kat fi mu ne ci Sénégal jullit yoo xam ne feeruñu sax ijji, te jullit la ñuy wooyee seen bopp. Boo ko weddee des fois da ngay xool ñi nga xam ne dañuy saboter sax nekk ci mbedd yi, yor xaw ma micro trottoir lañ koy wax xaw ma, dañuy fekk muskalaf bu taxaw ñu koy laaj liqaam wala dara wala nangam lu ci sëñ bi wax, mais fa muy daw rek mooy man daal yooyu yëpp lijjanti ma ko sax, waaye sëñ nangam rek. Kon kooku xam nga ne xamu ci dara, te boo ko noonu tey doo jullit ay di buuri sarax. Bu dee dañoo dem itam ci mbindu góor ñi, buñ ci mën a dem, ña nga xam ne ñoo ànd ak kooku suñ ko dee jëfandikoo, ñu àndut ak kooku dañuy toog taxaw fële, te ñi ànd ak waa ji sax mën naa am ñëpp feeruñu ijji wala mënuñoo liir, ndaxam li sëñ bay wax ci bindee sax ñoom xamuñu ko. Kon foofu mënuñu faa daje. Bu dee weeru koor wii naka si noonu, bari na ay jullit yoo xam ne kenn mënu leen a takfiir génne leen ci lislaam, ndax seeni nañ laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah, waaye tey jii mënuñoo bokk woor, mënuñoo bokk wori. Kon fan lañu daje? Buum gi ñu daje te mu boole ñu ñun ñëpp, te bu ñu waxantee nañ ko yëkkati ñëpp mën a jóg, kenn ku ci nekk man mënal ko sa bopp, mooy laa ilaaha illallah. Amul murit, amul xaadir, amul tijaan, amul ku fer ijjee ku ferul ijji. Bu ñu nee nañ taxaw tudd Yàlla laa ilaaha illallah, ñëppay jóg. Ndekete kon loolu mooy mbir mi. Te Yàlla moo ko njëkk a wax ne laa ilaha illallah kàllaami wa ana huwa, mooy sama kàddu te man Yàlla maa di moom. Kon laa ilaha illallah suñ ko waxee ci làmmiñ nopp dégg ko, ak saa bët da ko war a gis, waaye xel da ko war a xam, ak saa xol da ko war a nangu. Bu ko xol bi nangoo nag ci la ruu gi mën a ak saa dund loolu, nga mën a am tawhid bi nga xam ne moom la Yàlla gërëm. Ndax yëngutu yi kat muy benn mboolem xeetu ibaadaat yi bépp boo ci def te amul tawhid Yàlla soxlawu ko. Moo tax jaamu Yàlla tawhid la. Moo tax suñu sëriñ loolu rek la sàmmul, sàmmal leen ma tawhid. Te kàddu gi nga kàllaama gi nga xam ne mooy seede tawhid mooy laa ilaha illallah. Beneen bu dul moom rek da ngay fekk sax ak sa waa ji am kum ko bokkal. Waaye baatu laa ilaha illallah gis nga ko lañ koy waxee laam gu jëkk ga ba ca alsaxir ga ko tëj, turu kenn nekku fa. Dafa dàq lépp saxal ki nga xam ne mooy aji sax ji. Moo tax ñu ne tudd ko doyut. Moo tax dafa am lu nekk ci biir. Li nekk ci biir nag moom la aji toppe ji toppee woon ka mu toppee pour mu yóbbu ko ci ki leen boole moom. Kan mooy aji topp ji? Mooy Seex Ibra Faal mi nga xam ne moom moo àkk si woon Sëñ Tuubaa topp ko ngir topp tànk bu sa ci moom pour mu génneel ko tànk bi mu dem ci ki am yitte. Te loolu dañ koy wax fii ci Sénégal la xewe te lu leer la. Te ba mu ko toppee tànk ba ba jot ki nga xam ne moom lañ ko tegtal ba mu àggee ca moom, lenn rek lañ gis mu jox ko ko muy laa ilaaha illallaah, moo doon génne ci gémmiñam ba mu ne a rëkk sar-sarale a Yàlla jàmm nga am. Kon kooku su fekkee dañoo am bis bu mel nii ci weeru koor, ñetti fan ci weeru koor, ñu tudde ko bis boobu te moom li muy jot daje koog Sëñ Tuubaa, mu daje woon ak Sëñ Tuubaa ci weeru koor. Kon ndekete dañoo delloo mbàtt ba ca naanukaay ba, ndax dañ ne mooy baabul murid, mooy buntu yoonu murid. Kon yoonu murid mooy lan? Ndax bokk naag li nga xam ne tey ku ko deful ñu génne la sax ci ak jullit wala ak murid.
Te loolu bi yoonu murid di taxaw fee ko fekk. Muy julli yi, woor yi, mboolem xibaadaat yi. Tey am na ñu nekk ci lislaam, buñ gisul nga koy def, ñu bëgg laa génne ci lislaam. Te loolu jiitu na fi yoonu murid, te yoonu murid taxaw na ginnaaw. Kon lan mooy yoon bi? Ndax liñ ko teg la. Kon yoon bi dafa ñëw pour yóbbu nit ki mu mën a jaamu Yàlla. Ndax bu xamul Yàlla du jaamu Yàlla, te ci akasa ki ngay topp nga mën a xamee suñu Borom subhanahu wa taala. Ndax wasila boobu la mën a yóbbu ci Yàlla, Yàlla moo la ko tegtal ci Alquran. Yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasila wa jaahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Yow mi ma gëm te ragal ma, utal wasila bu la indi ci man. Boo ko gisee nga jaayante ak moom te yoon ba mu la tëralal, xaj na kon man ma yërëm la. Kon wasila yi moo lay dimbali pour nga mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu Yàlla gërëm. Ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun, bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Kon Sénégal liñ jàppe jaamu Yàlla te Cheikh Moussa ne du jaamu Yàlla, boo ko seetaatee ba tëb ba seetaat ko, xam ne Cheikh Moussa moo nekk ci dëgg. Rëy na nag ci wax, waaye da ko daf fu leer la ko teg de, te lu neex a leeral la itam. Bind ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu. Waxul pour de, ilaa la wax, ilaa ndare. Kon nit lépp lu mu def lu dul jaamu Yàlla rek échec na. Naka lay def nag ba léppam di jaamu Yàlla? Loolu mooy coow li. Nit ñi liñ jàppee jaamu Yàlla, su fekkee mooy jaamu Yàlla, ku woor boo dogoo dañ laa war a rey, parce que nekkatoo ci jaamu Yàlla yow. Ku julli boo sëlmalee dañ laa war a rey, parce que yow li tax ñu andi la defatoo ko. Kon ki demut Màkka nag, ki amul xaalis mu génne asaka nag. Kon ponk yi la ñuy lijjanti te xamuñu paaka bi. Ponk nag du dagg,